Def ak guddi, xam nga moom luy liggéey du dañoo dikk ne ko kii am nañ àtte bi définitif, dindi ko ci fichier électoral, mu dindi ko fa. Siis ba ñëw ne ko loolu ñu la wax amul, def ci lii. Li tax defu ko ca? Parce que ñee la faral.
Ah, ñee la faral.
Ah oui, siis ba siis si ma ne la ab ministre de la justice moo ko jox kayit ne ko am nañ àtte bi définitif, dindi ko ci liste électorale bi. Ki war a àtte sañ a àtte mu di juge moo ko ne loolu amu leen ci preuve, delloo leen ko ci fichier électoral bi. Li tax ba ko kenn ko defal mu def, kii ne ko defal, kii ne ko defal moom, kii ne ko bul def mu def, ba ko siis bi ba ko Ismaïla Fall ko defal daa def.
Da ngaa ànd ci Alioune Tine nañ ko fa dàq.
Alioune Tine moom du ma wax ay waxam. Man gëwuma ñooñu ngay wax, man gaa yi gëwuma leen. Ma yéen na Sénégal gëm ngeen leen, mais man gëwuma leen. Parce que gëwuma leen, ay élément français lañ rek. Seen service, wallahi lazim, seen service yi ngay gis nii. Alioune Tine am nay jamono bi guerre bi gënee tànk, su ma ko waxee nag ñu naan ma comprendre xamoo la xew. Ah kay, ak maa xam la xew. Alioune Tine na mu doon def ci 2011 pour jëlee fi Ablaye Wade, 2012 def 2024 bii nii de amutoon rôle.
Day jëm mag nag.
Mais bu jëmee mag, ay kàddoom mi ngi fi. te kàddu yooyu Non,
Ah, moom mus sa noppi de. xanaa gisoo tweet yi muy def ak kii.
Xam nga tweet yooyu, xam nga tweet
postam yi amul lu mus ta xew ci réew mi ci jiixi jaaxa ci wàllu politique yi te bindu.
Loolu xam nga loolu xam nga noo koy Xam nga noo koy misaale. Xam nga tey damaa am fii sama xar, bàyyi ko fii dem doxi samay soxla. Ay gars yi ñëw fii ne dañuy sàcc xar mi, Pa Ousmane di leen xool. Ñu sàcc xar mi, rend ko ci kanam Pa Ousmane, Pa Ousmane di leen xool. Ñu daggate ko ci kanam Pa Ousmane, togg ko ba mu ñor, Pa Ousmane di leen xool. Ñu ne ko yekkil yóbbu. Ma ñëw, Pa Ousmane naan xar mi de, maanaam gars yi ni mu duufee, ni mu nangam ak nangam. C'est-à-dire waxuñ, Pa Ousmane waxul benn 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 wax boo xam ne tey dana tax ñi bañ a sàcc sama xar mi. Saa toog di seetaan. Keroog bi Sonko amee doole ci kaw manifestation yi, def na fii ak kiligam, dem ne day négocier, ñu waxtaane réew mi. Ñaari baat ñett yoo gis nga gis ay gars yoo xam dañuy nuru ay communicateurs traditionnels, wala ñu réew mi ñor, wala ñu dëgg ñor, ñu dem ci sëriñ si. Réekare xam nañ bu ñu demee ci sëriñ si, ñoom li gën a bari ci fu ñuy far ci parti au pouvoir bi lay doon, ngir ñu mën a calmer rek opposant bi. Su problème amee bañ gis ne opposant bi nar naa réussir mbir mi rek, ñu gaaw def seen clo dem ci kilifa diine yi, informé leen, jox leen information, wane nañu dañoo dem Touba, dañuy doxal, te loolu dara du ci dëgg. Dañuy dem Tivaouane, dañuy waxal, fekk loolu dara du ci dëgg. Loolu rek bëgg a éliminer, néewal doole adversaire politique bi, opposant.
Ndax loolu rek doy na pour nga mën a wax ni way yow mënoo gëm.
Non, gaw ma leen. Loolu sama gaw ma leen.
ak Taxawaayam ak
Gaw ma leen, gaw ma ko. Man loolu man sama personnel la, gaw ma ko.
Ba tey ñàkk Ouais.
Parce que li tax gaw ma ko mooy ñoom bi Sonko nekkee ci dëgg dëgg ay ndëndam, ñoo xam ne gi Macky Sall néewu ko lenn, ñoom dañ doon jéem ngir nuñ wàccee température, tempérament bu Sonko.
Déet, dañ na fitna moom réew mi àttanu ko.
Fitna la.
Sañ ñu ko.
Waaye yéen leen fitna réew mi.
Fitna réew mi àttanu Bëgg nañoo dem ci ay élections yoo xam jàmm rek, nit ñi ànd ak seen tey ak bakkan, sañu ñu ko wax.
Réew mi de 1960 ba tey.
Ne Waaw, war naa mën a dox comme Yàlla may na ma mën caa dox nag, ma xam acteurs yi, ma dem fexe ba loolu mën a sotti, sañu ñu ko wax loolu.
1960 ba tey. 1960 ba tey réew mi ci fitna la ne. Ñoom ñoo ñu bëgg gëmal nañu lii mooy lii, dal gi mooy jàmm ji, ñun dal gi mooy ñu indil problème.
Dal gi.
Waaw, yéen day na defe ne daal yéen, ah, c'est parce que yéen a ngi xëy dem ci marché yi, xëy ak wàcc rek, déjà amul am ngeen dal.
Ah, loolu du dal.
Déedéet, ak dal du loolu. Ak dal moo di maandu.
Mooy maandu.
Ak mooy maandu képp. Maandu mooy nit kenn ku ne luy sa àq ak sa yelleef ak sa cër ci alal ji nit ñi bokk nga di ko jot kem nem yow ci yow, kenn bañ a jël 100 bàyyi moroom muy jël 10 dërëm. Ku xiif lekk, ku mar naan, ku feebar faju. Loolu moo di dal. Ak dal mooy Xadafi yore woon kee Libi, donte ne am na ay côté yoo xam ne du ma ci d'accord ak moom, mais du bari. Te loolu man gis naa ne sax daruur la ci moom, parce que boobu tubaab yi bëgg nañu wax démocratie boo xam ne ñoom ñoo ko koy woowee démocratie boo xam ne ñoom bu ñu ko fa tijjee mooy ñëpp citoyen yi dañuy libre. Suñ libre rek, tubaab bi ñoom ci la ñuy am ay moyens, ci la ñuy am ay bunt pour mën faa dugg yàq réew ma. Te noonu la fa demee. Biñ demee ba bëgg a jël Libi, dégg nga, jëgg a jël alalam, bëgg a jël léppam li la ci adduna bi, nu fuñ jaar, ci kan lañ jaar? Abdel Moustapha Abdel Jalil lañ jaar, mu def benn manifestation. Abdoulaye Wade jógee fii dem ba ca seen dëkk, waxuma Tripoli la, xawma fan la ci ñoom.
Tripoli.
Tripoli.
Ci capitale.
Dem di wane ne ñoom moom ñoom lay jàppale, moom Abdoulaye Wade. Bañ daane Xadaafi, après biñ daanee Xadaafi, ndax teg nañ fa lu gën la fa Xadaafi ba
Libi kay fa la jaare ba tey ni ñuy waxee.
Parce que politique communisme dafa nekk politique boo xam ne maam ñaari du ubbeeku ci adduna bi, ku bëgg dikk dikk, waaye dana ubbeeku ci biir réew mi ba ku bëgg a bokk bokk. Mu ngi mel ni Chine, seen dirigeant du sàcc, seen dirigeant du fen, seen dirigeant du néewal doole kenn, duñu am ay babaar policière, gendarmerie nii la, armée et cetera, lépp lépp dans la règle. Ay ubbeeku nag moom, citoyen yi di mën a wote, citoyen yi di mën a dox seen soxla, di ma ko ñëw, loolu duñ ko nangu, parce que ci ñooñi la ñuy ragal ñeneen jaar ci ngir yàq seen économie ak seen doxalinu réew. Boo demee Russie, loolu dafa am.
Ñun loolu la ñu ñàkk.
Ñun nag
Mais teewul ba tey ci li xew ci DG, ku mel ne Alioune Tine taxaw ni moom la mu gis mooy ni nañ ko fa jëlee, nga ne yow.
Loolu dara, loolu dara Gëwuma ko.
gëmoo ko, mais wax ja. Loolu mënul saafara.
Xam nga Déedéet, xam nga bu ne nañ ko fi jëlee, loolu après lan lay signifier, lan lay jariñ?
jëlee ko fay.
Ndax dara tax ñu jëlee ko fa?
Xam nga lu mu waroon def? Loolee am balaa mu woon a am ci la waroon taxaw ne du fi amee. Da doon taxaw ne du fi amee. Parce que ñun ñëpp nañ waxante dëgg. Sonko ñu ngi jàkkaarloog état bi mu di ko tooñ, di ko teg lu ne, te yéen te ñoom ñëpp a ngi ne cel di jël mbir mi di ko jéem a rafetal ak a defar, di wane ne maanaam lii du dëgg, lii du yoon. Yow mbir moo xam ne ba nga naan du dëgg du yoon, fekk na moom la ko cay daal dal na ko ci pare, lu mu ko jariñati? Ah, yow gaynde jógee fee nar laa faat, nit yor balu fetal boo xam ne bu ko dóoree mu daanu, ñu bàyyi ba gaynde gi damm sa tànk, ñaar wutuloon damm tànk bi. Kooku war nga koo déglu te mënoon ci dara. Gis nga France, néew na nit kuy dox fii te bokkul ci élément français. Danañ teg nag ay actes yu posé yoo xam ne da ngay defee ne ñii nii boobu duñu ay élément français, fekk dañ koy nëbbatoo.
Ay.
Dañ koy nëbbatoo. Li tax dañ koy nëbbatoo mooy ay gens yi def ay document naan ay document dañu yóbbu ñu ci yoon ak dañuy kalaame ñi ci Amnesty International. Yooyu yëpp dara du ci dëgg.
Ay.
Amnesty International yi ngay gis nii du dëgg. ONU du dëgg. OTAN du dëgg. FMI du dëgg. Fonds monétaire international du dëgg. Yooyu yëpp dara du ci dëgg. Organisation mondiale de la santé dara du ci dëgg. Seen état yi sax du dëgg. Parce que état yi dafa am leneen lu koy contrôler lu bokkut ak li nit ñi foog na ma koy contrôler.
Mooy?
Tey Europe boo demee ñu teg fa benn système boo xam ne ci misaal dañuy lii maanaam coronavirus la. Seen état yi di génn di confiner nit ñi te joxuñ leen benn explication bu leer ci tawat ji. Parce que tey cancer mii tubaab yi daa teg nañ mboolem di koy joxe ak fan la jógee ak bu jógee ci nit nu muy demee, te ba tey lu étude boobu def ko ci Covid. Parce que booba milliardaire adduna bi ñoom soxla nañ xaalis, soxla nañu occuper nit ñi li ñuy wax nouvel ordre mondial. C'est parce que soxla nañ loolu nag, nan lañ mën a def mooy indi benn problème boo xam ne dañuy jël nit ñi tënk leen ñu soreyantoo, ñu teg ko ci rajo yi, télé bu ne jot li nga war a jot ci xaalis bu bëri, rajo bu ne jot li nga war a jot ci xaalis bu bëri, ñu wëlbatiku nag di defar ay garab di ko jaay ci nu leen neex. Bépp médecin bu ne lii nii nangam ak nangam ñu rey la, wala bu ñu la mën dara mooy loolu.
Li ngay fajkat moo tax nga mën koo wax.
Ah.
Man li ngay fajkat moo tax nga bëgg a wax loolu, nga mën a wax loolu.
Waaw, li may fajkat d'accord, Waaw.
bu ñuy jeexal sax dinañ ci ñëw. Comme ñu ngi ci octobre rose ak yaa ngi wax ay ñoom coronavirus yi, tudd ay ñoom cancer yu mel noonu.
Très bien, léegi tey ku mel Léegi dafa am.
Waaw. Waaw, nga ne yow gëmuñu ñëpp ñooñu daal seen loxo mu ngi ci français. Xëy na boo demee ba ci sëriñ sax da ngeen am ñoo xam ne ay éléments français la ñu ngi. Maanaam yow li ngay wax ci gàttal mooy ni Ousmane Sonko dañ koo seetaan ba li ko dal dal ko ba fi ñu toll nii ñu ngi continuer di ko tooñ, mais ba tey na wax ja waroon toll pour loolu dakk dafa matalagul.
Parce que la waraloon La waraloon coowal mois de mars ba mu démarré, ñu commencé di génne ci réseaux sociaux Ousmane Sonko xale bu jigéen bi, booba lañ waroon a jóg, ñoom ñëpp di jóg, mais kenn jógu ci.
ñamaandal nag.
Bàyyi bañ jàpp ne Ousmane Sonko békk na nguur gi, nguur gi ci daanu dong la jëm, ñu door a jóg taxaw wax. Te wax nga la gën a favorable taxawal jàppale état du Sénégal moo tax. Ba loola seddee bañ am ko nu ñu bëggoon, kenn ko duggaat ci seen nekk toog. Ba tey jii Ousmane Sonko ngi daj lu mburu dajut ci taal, te ñun ñëpp ngi ne ci yàlla. Te tax ñu ne ci yàlla dañ daal ñun dañ dul ay nit daal, ñun duñu ay nit daal. Léegi bay nu leen neex tëral leen, nu leen neex doxal, te ñun duñ contesté, mënul leen koo am. Yàlla sax du ko def, yàlla sax du ko def, mënul leen koo am.
Ah déet, depuis boobu ba léegi kat.
Luñ ci wax? Ousmane Sonko ngi ci prison bi, kan moo ci wax?
Yéen ñii da ngeen cee wax.
Ñun dañoo am kàddu, ñun amuñ kàddu ci.
Ah déet.
Ma yow xam nga ne man su ma yow xam nga ne man su ma amoon Yow xam nga ne man su ma amoon kàddu, man xam nga ne Sonko du dem prison.
ak ñamu àndal.
Bu ma amoon kàddu, xam nga ne 2024 moo doon président de la République. Xam nga loolu nit ñi xam nañ ko. Te lu ma ci war a wax maa ngi koy wax, lu ci nit war a wax te nangu ko wax itam maa ngi wax ne diw li tax.
Ñamu àndal laa wax te bokk ak moom la.
Déedéet, waxuma ñi àndal, déedéet, daa am ñoo xam ne dañ ne faruñu fenn, bokkuñu fenn.
Ah.
Mais dañuy organiser wu ci ay mbooloo yoo xam ne fu état amee problème ñu jóg taxaw, mais keneen ku dul état bu amee problème seen yoon newu ci, jikkamu fa la mbiri di nax nit ñi defee na ñoo ci ne.
Ah kay, Ousmane Sonko bi mu fi defee grève am bu metti bi ba ñëpp commencé di xalaat naan mën na am fenn fu mu demee, gis nga leen ñu taxaw ñi ngay junj ñoon te
Mais loolu dafa am lu ko gën a garaaw.
Mooy?
Mooy yow li waral grève de la faim du arbitration arbitraire, arrestation arbitraire la. Arrestation boobu la ñu waroon wax mu dañ, mais doo nekk fii bëgg a jël sa tànk teg ko fa ndar. Waaw, arrestation bu dañoon du grève, parce que bi muy nekkee këram demul dikkul, gisu leen ko mu grève. Léegi nag li tax ñu ne ko bàyyil grève, ñëwuñ kii bàyyil prisonnier bi.
Daa am lu tax ñu ne ko bàyyil grève.
Ah oui, parce que itam nag gis nga leader mel ni Ousmane Sonko, ku ko jàpp soo sañoon mbir yi ne tekk muy lekk di naan dem ci prison yi ak ku ko bëgg seet seet ko, coow li ne tegg, ku ne ne ci jàmm. Waaye grève de la faim bi ñëpp la empêché, parce que moom nit ñi waxtaanee loolu la état bëggut, moo tax fu mu mën a jaar ngir loolu dañ da koy def.
Mu tàmbaliwaat ko.
Waaw, ba tàmbaliwaat na ko, waaye tàmbali gi moom man damaa gëm na sax yim teg ne yii moo ko tax di grève, man jàpp naa du loolu dong. Man de gëwuma loolu. Lim ne jàppale ay jigéen yu ñu jàpp moo ko tax di grève. Loolu de mën na cee bokk, waaye man jàpp ma ne loolu dong la.
Loo jàpp ni?
Xam nga damaa jàpp ne dañ koo diggoon ne ko boo bàyyee grève bi ñu bala, te loolu déggoon ngeen ko.
Déggoon nañ ko.
Cheikh Yérim Seck wax ko.
Ah waaw.
Déggoon ngeen ju bari ci ñoom wax ko.
Waaw.
Te ma ne leen woon yéen ñii jàpp ne Sonko Benn marab mën na ko libéré. Yaa ngi wax lu wóorut.
Fii de nga ko waxee woon.
Waaw, fii laa ko waxee woon.
Ne gëmoo ni Génnam ci prison bi, loxoy sëriñ si mën nañ ci dara.
dañ ko mënut. Déedéet, mënuñ ci dara.
Lu tax?
Parce que la ko téye dadul laal, dadul sëriñ si, te ña ko téye seen kaddu bu tegee kaddu sëriñ si tegee kaddu sëriñ si dootu tekki dara. Waaw, fii waxoon naa ko fi. Ñi ko téye, Macky Sall moo ci gën a néew ay intérêt. Ma la wax ne bu ci doon am, Macky Sall 15% la ci am, mooy ay doomam ak soxnaam ak alal ju ñu xam ne xamul fu ñu ko jëlee. Ndax Macky Sall mu xëy am naa 8 milliards, doonu ko président, doone président nu muy demee. Ñun Sénégal daa mel duñu ay nit. Macky Sall mi nga xam ne doonul alal, doonul suuf, doonul dara, daa xëy jàng ba doon benn fonctionnaire, jot naa sax Moodu Moodu ji Amérique ñibbi si waat. Dégg nga, mu xëy ci biiru 8 at mu dugg ci état du Sénégal dikk ne am naa 8 milliards, loolu deful benn problème yow. Kon bu génnee ci état bu ne la am naa 20 milliards, war nga ko nangu. Léegi nag ñun daal ci lii lañ bëgg a wéy, ci lii lañ bëgg a dox. Maanaam gis dëgg gi, ñun Sénégal lépp ñu bëgg ko def tabu, lépp tabu lañ ko bëgg a def. Lu ñu arrangé wu rek ñu def ko tabu.